Doomi réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen taxawaay, seen patriotisme, seen bëgg réew mi, seen taxaw temm ni incha Allahu rabbi réew mi moom.
Naby Vision.
Muy neex, muy naqari, muy naaj, muy nawet, muy noor, muy nawet, muy naaj, muy sedd, incha Allahu rabbi réew mi moom bu soobee Yàlla dina tegu ci njub. Waaw, te li am fan yii rek firndeel na ni tey jii askan wi taxaw nan réew mi ñu teg ko ci dëgg, teg ko ci njub. Justice bi, ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo war a am leen teg yoon, justice bi taxaw ci, surtout ministre de la justice Ousmane Diagne. Ousmane Diagne, yow li am ci réew mi depuis 2022, 2023 ba 2024, émeutes yi am ci réew mi, Ousmane Diagne, yow xanaa ñun ñu nekk ci diaspora bi sax man koo xam, sàkkantuma ak yow mi nekkoon Sénégal. Ah, xanaa nag yéen moom li xew ci réew mi nag yéen, waxuma la président teg ci yéen pression sax di leen bind ay courrier, wala premier ministre teg ci yéen pression sax, mais yéen bu ngeen xoolee askanu Sénégal li ñu daj 2 at yi passé, 3 at yi passé, di ngeen xam ne askan wi kat mérito na ñu leeral li nga xam ne tey jii amoon na fi réew mi. Ñii muy seeni doomi baay, ñii muy seeni nijaay, ñii ñàkk ci seeni jëkkër, ñii ñàkk ci seeni doom. Mu nekk loo xam ne askan wépp ci teg seen bët. Chiffre bi nga xam ni gouvernement bi ñoom loolu seenub chiffre la de, 83 morts yi ngay dégg, loolu chiffre Benno Bokk Bàkkaar la. Ñoom la kulu naa yi, loolu seen chiffre la de, mais li dee ci réew mi ëpp na loolu. Te wallahi lazim, sama loxo ci alxuraan, li dee ci réew mi ëpp na loolu, ëpp na 83 personnes. Kon loolu yéen Ousmane Diagne, yow ministre de la justice, président bu la tegul pression, premier ministre tegul la pression, yow war ngaa xool ci askan wi. Am da ngaa bëgg yow ñun ñu def li président waxoon askan wi, nan def pression ci justice bi. Bu dee loolu ngeen bëgg, mën nañoo def pression ci seen kaw. Te ñun nag, ah, ñun suñu pression dafa saf de. Booy Malika de am na lum ne woon bàyyi na ko, mais bis buñ jugaatee ni dañuy teg pression, ñun dañuy xeex de, dañuy xeex. Waaw, nekkuñu fi di layam layamal naan Ousmane dan la koy wax ci nin ko yëgee. Waaw, Ousmane Diagne, deret dafa foor, bakken dafa foor. Ñun dañ cee am ay nit yuñ doon dégganteel, xam leen ñu nekk ay gor, ay ndaw ñu bëgg réew mi, ñu dóor leen bal bëccëgum dara kàmm. Loolu dafa war a leer, loolu dafa war a leer. Ministre de la justice Ousmane Diagne, loolu dafa war a leer, dafa war a leer, da ngeen koo war a leeral. Waaw, coow lii am ci réew mi yépp, ñu bari nag ñu ngi tëb di dal. Waaw, Sonko ak Diomaye mën nañoo am ay problème, mais yéen seeni ñoom seen problème lan moo seen yoon? Waaw, réew mi moom kenn ku ci nekk boo xoolee lim la jaral ak yitte yi nga ko jox saa su nekk rek, moom yow del jaajëfal sa bopp, del encourager sa bopp te gën a taxaw ànd ak détermination, taxaw temm ni incha Allahu rabbi ay caaxaan, ay tappale, ay fen, ay wor, ay wuruj dina jeex ci réew mi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di rafetlu seen taxawaay, dellu di leen baalo àq bu baax a baax, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla na nu Yàlla boole jéggal, defal ñu mucc ak muccule, saxaadatu daaray ni sutura su sax dàkk ci barke yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di amati kontante ak mbégte ci sunu premier ministre bi di monsieur Ousmane Sonko. Ñu ngi dellu di ko ñaanal jàmm, dellu di féddali sunu kóllëre ak moom ak ñi ñu àndal xeex bi bëgg réew mi am ak coppite. Yéen ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu it seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Gën leen a takku, gën leen a taxaw, gën leen a takku, gën leen a taxaw. Maa ngi waxtaan ak sama benn mbokkum taalibe ndeysaan, mu naan ma man de Tuubaa gii ma dëkk gis naa fi ay nit yoo xam ni bu ñu sañoon nawetub ren bii Tuubaa fees dell akum ndox. Ñooña nekk ñoo xam ne waa APR lañ doon jàppale. Ma ne ko ñoom loolooy seenu nooy bopp, loolooy seen ñàkk a xam, parce que bu fekkee yow Danga war a ñëw yow ci am at am ndox di taa ci réew mi, nga mën 2 at nga mën koo taxaw jiiñ ko ab gouvernement ni yéen la. Mais ka taxawoon ni génne na 750 milliards pour inondation Sénégal, kooka moom 700 milliards yooyu fan la dugg? Milliards pour inondation Sénégal, kooka moom 700 milliards yooyu fan la dugg? Ah, man yenn yi xawma nan la ko, xawma, waxuma la sax ab jullit, mais nit ku nite yor am xel, bëgg jàmm, bëggal ko saw askan, bëggal ko say dëkkandoo, yow xalaat yooyu nan nga ko mën a amee? Nan nga ko mën a amee? Nan nga ko mën a amee? Yow Touba bu dee taw ba taa, li ma mën a waat mooy président du ci xuus, te bari na ay ñoñom yoo xam ne mën nañ cee bañ a xuus. Kon bu ko yéene waa Touba, te loola bu la naqaree, lan moo tax démb ñun ñii, man mii de benn ci man, yàgg na maa taxaw di xeex di wax ni Touba dañ koo war a assainir ba ci Yoof, Laayeen, Cambérène. Man yàgg na maa Taxawu Sénégal gépp di ko dénoncer. Waaw, kon yow mi am xalaat boobu, yow mi am yitte yi Touba ndox ma bañ faa jóge, yow ban genre nit nga? Ban genre nit nga? Ñun da tey jii ba suba ba ginnaaw suba, gouvernement bii ñu jàpp ni am nañ ci ñoom yaakaar, lépp luy jafe-jafe ci réew mi dinañ taxaw mu saafaraw ba sénégalais gis ci seen bopp. Bis buñ demee ba gis ni liñ leen fale woon ak yaakaar gin amoon ci ñoom teguwun ci ñun, ñooy njëkk a dal seen kaw. Ñun parparloowun. Kon caaxaan yi ngeen nekke, bàyyi leen ko, bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekk te bëgg réew mi. Réew mi nag lañ fi doon xeex démb ak bërki démb, bari na loo xam ne mu ngi fi. Te démb premier ministre Ousmane Sonko lu baree baree bari gën na koo féddali. Mu nekk loo xam ne luñ war a taxaw la, mu nekk loo xam ne luñ war a mën a dénoncer la. Am na ñu ma gis sax ñoom taf-taf ñu nga taxaw naan kon sa waay de 2029 moom du mën a nekk candidat. Maanaam ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko, bañ a bañ a bañ a bañ a. Non, yéen ni ngeen mel ñaaw na. Xoolaat leen seen taxawaay, xoolaat leen seen doxalin, xoolaat leen yéene ji ngeen am ci réew mi. Maanaam bañ Sonko bu mu leen yóbbee sax ngeen yéene seeni mbokk ak seeni dëkkandoo ak seeni am di jàmm yéen bokk réew mi musiba. Du ay caaxaan. Yéen da ngeen a bañ Sonko ba maanaam bañeel gi sax daf leen a jural yéen ci seen wàllu bopp yéenewu leen seen bopp jàmm. Parce que bir na leen ne am na yenn musiba yoo xam ne bu ko Yàlla tegoon ci kaw Ousmane Sonko du ngeen ci mucc. Kon yéen seen bopp ngeen di ñaanal musiba. Nit nag bu demee bay ñaanal boppam musiba, kooku nit la, du nit. Moo tax ay jamono ma delloo waxaat ko fii, nee naa leen yéen patriotes yi nga xam ne yéen a nekk sur le terrain, ñu ci baree baree bari li ngeen war a def defu leen ko. Ñu ci bari dañ fee bëgg a nekk maanaam di kinne laa mook lu ne ñu def ko, topp ministre yeeg tepp DG yi, te ngeen war a yor seeni programme indoone plateau télé yi di wax ci débat d'idées, di wax ci xam-xam, di wax ci vision bi nga xam ne ñiy bëggal nañ ko Sénégal fii ak 50 ans, lan ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan lan war a mën a jëmmal ci réew mi ba askan wépp xam ne tey jii nii maanaam ñi fi nekkoon dañ ñu doon fowee. Mais defu leen ko, nekk fi DG diw, ki yëng sa ministre de transport, ki yëng si DG nangam, ki yëng si ministre de hydraulique, ki yëng si fi DG diw, ki yëng sa ministre de transport, ki yëng si DG nangam, ki yëng si ministre de hydraulique, ki yëng si président assemblée, ki yëngi fii, ku nekk am po kii gàddu sa téléphone di yappar yappar yi. Seen caaxaan yi bàyyi leen ko te toog ci plateau télé yi di wax ci di wax ay programme, di wax vision bi nga xam ne gouvernement bi am na ko, yéene yi nga xam ne tey am na ko ci réew mi, am ko ci askanu Sénégal. Gis ngeen santé bi ni muy sooxe, ngeen di toog ci plateau yi di encourager gouvernement bi, parce que ñun ñooy ne ñun la sapeur di jële ci mbedd yi di.
Naby Vision.
Ñun la sapeur di jële ci géej gi, ñun ñooy lab ci géej gi. Ñun la sapeur di jële ci mbedd mi di yóbbu ci hôpital yi. Ñun ñooy jàng ci abri provisoire yi. Ñun la sunu doom yi nekk ci mbedd mi di yalwaan. Kon ñun ñooñu ñoo war a organiser wu di toog ci plateau télé yi di orienter gouvernement bi, di wax fi nga xam ni foofu lañ bëgg réew mi dem fa, parce que ñii ñun la ñuy liggéeyal. Comme ñun la ñuy liggéeyal, il faut que ñun ñu am programme, am ay plan d'action yoo xam ne dañ koy dérouler di ci communiquer. Loolu moom mooy dëgg. Ñii ñun la ñuy liggéeyal.
Ñun la ñuy liggéeyal. Premier ministre wax na ko démb, nee na duñ masa toog ba ni seen gouvernement bi ñoo fi luubal lii. Ñan lañ koy wax? Ñun askan wi, sunu alal la. Kon ñun ñooñu war nañoo mën a am gis-gis, ñun ñooñu war nañoo mën a am taxawaay, ñun ñooñu war nañoo mën a am communication boo xam ne dañ koy communiquer di ci sensibiliser ñun ci sunu biir, ñiy wax ak ñu dul wax, parce que ñi toog ci seen ruq yi di déglu, ñi toog di bàyyi xel réew mi moo ëpp fopp ñun ñu nekk ci réew mi di wax. Kon il faut que ñu xoolaat sunu taxawaay. Ay jàmbaar ngeen nag, lii ma leen di wax du xas du dara, mais dama leen di ñaax kenn ku ci ñun di ko jiite ci sa, di ko njëkke ci sama bopp. Jéem leen a góorgóorlu, kenn ku ci nekk loo amal sa bopp, te ngeen bàyyi affaire dar nopp yi ngeen nekkee. Nee naa leen réew mi lii moo ko yàgg a tardeel. Politiciens yu fi nekk war ñoo liggéeyal, war a taxaw ci commerce bi, ah, war a taxaw ci transport bi, ah, war a taxaw ci santé publique bi, war a taxaw ci école bi, war a taxaw ci leneen ak leneen. Ñu topp leen di leen ndayele guddi, di leen xawaare guddi, topp leen jàng yaag cant yaag màggal yaag gàmmu yaag yu xew ñu tuddee leen ko, te mënuñoo jël seeni salaire di ko ci def. Parce que dañoo amul njaboot, war a dund, bëgg seeni doom jàng, bëgg buñ deewee am luñ fi bàyyi seeni njaboot. Alal jin war a defale tali yi, alal jin war a bënne forage yi, alal jin war a def ci santé bi, alal jin war a def abri provisoire jeex ci réew mi, alal jin war a def ci plateau médical yi, ñun ñëpp ñu am jàmm, def ko ci sapeur bi, def ko ci armée bi, sunu kaaraange, sunu police la ñuy jël xëpp ko ci. Bu ko defee réew mi du dem céng, du dugg mbaylaan. Loolooy dëgg. Kon nan am fulla, am fayda, xam li ñu bëgg, xam sunu yitte, xam lan lan bëggal Sénégal. Loolooy dëgg. Ab opposition nag amu fi. Moo tax bu Guy Marius Sagna di wax, ma gis ay waa Pastef yu bari di jug di dal ci kawam, ma am lu ma metti, ma am lu ma metti. Il faut que ngeen xam ne tey jii nii maanaam Pastef mooy opposé Pastef. Loolu premier ministre président Ousmane Sonko wax na leen ko, waxati leen ko. Il faut que ñu nangu, yéen waa Pastef, ngeen di nangu ci seen biir yenn nit yi di am yenn gis-gis yi ci seen biir, toog di ko wax, ñu ngeen ci man di jàng.
Naby Vision.
Loolu moom mooy dëgg. Ah, loolu moom mooy dëgg. Tey wax ji Pape Djibril Fall génn di wuruma ko woon a tudd sax, génn di ko wax, di wax waxi waxi dofam yii ak wax ji Guy Marius Sagna génn doon ko wax. Ban moo ëpp importance ci askan wi? Ban moo ëpp importance ci ñi jiite? Ban moo ëpp importance ci réew mi? Ban moo ëpp importance? Il faut que ñu bàyyi ay parparloo, il faut que ñu bàyyi ay tappale, il faut que ñu taxaw temm. Loolu moom mooy dëgg. Réew mi buñ bëggee mu jóge ci jafe-jafe yi, ñun ñooy changer suñ comportement, ñun ñooy am beneen gis-gis, ñun ñooy am programme boo xam ne ñii ñun ñoo yor seeni bët, ñun ñoo leen war di xolloo fi ñu bëgg. Xool leen tey jii entreprise bi ñu bëgg a taxawal tey région de Diourbel en Mbacké, nga xam ne day sàmbale ay oto. Entreprise bi ñu bëgg a taxawal tey région de Diourbel en Mbacké, nga xam ne day sàmbale ay oto. Xoolal contrat bii nga xam ne tey jii nii maanaam convention ñu ngi koy bëgg a kii ak waa Mercedes tey jii nii maanaam li mu war a mën a jural Sénégal ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen yoo xam ne tey nii ñu koy waxee, incha allahu rabbi dinañ am ay plan d'action yu ko déroulé ba jëmmal ko. Loolu nekk ci réew mi, loolu ban koom-koom la mën a def ci réew mi? Ah, askan wi buñ amee liggéey, am ay salaire, dëkk bi neex. Kon ñun ñoo war a am taxawaayu jël maanaam bañ a jël yëf yi surxoo ko wala ñëw ni rek réew mi moom gars yi dañuy ñëw toog installé rek affaire yi ni booy yi déedéet mënta nekkee noonu. Wala loolu bu amee ci réew mi, kenn ku ci nekk ci yéen daasal ca jaasi te wër ñi fi nekkoon 1960 ba léegi, dagg seen bopp yi benn par benn, rendi di sànni, te xam ni kon ñoom dañ doon taxawaalu. Bu fi ñii mënee ñëw ci 2 at, 3 at, 5 at, defar réew mi mu mel ni Dubaï. Kon ku di sénégalais te bëgg ci loolu, utal sa jaasi, utal sa jaasi. 1960 ba 2024, ku fi mas a occupé fonction boo xam ne da ngay doxal ci réew mi, ñu dagg sa bopp. Bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul. Bëgg a opposé wala bëgg a wax, nit ñi di la gis naan diw dee ngi wax ci réew mi, diw de nangam nangam, bum la tax di wax loo xam ne dañ lay xeeb.
Waaw, boo dee wax lu lay xeebe sax, na nekk dëgg goo xam ne ay naafiq, ay nit yu bëgg lu yomb, ay nit yu bëgg dundee alalu askan wi tey ñoo taxaw di ko def. Nga taxaw di ko wax, di ko wax ba wax ci loo xam ne ñoom mën nañ la saa xeeb, mais ñi ne yàq seen alal di salfaañ seen àq ak seen yelleef, ñooñe moom fu nu toll dañ lay tàccu, parce que lan mënta wax yaa ngi leen koy waxal. Moo tax man samay wax chaque jour ma naan lebu ma ci, fayu ma ci bor. Man sama dëgg yi, li ma jàpp ni mooy dëgg, li ma jàpp ni dañ koo war a wax as gor su juum, amul ku ci mucc te nekk ci réew mi di dund. Ku ci mucc rek da ngaa def loo xam ne tey jii nii maanaam méngoo wut ak ñun li ñuy xeex ci dëkk bi. Waaw.
Naby Vision.
Waaw, mais ku ci def lu méngoog li ñuy xeex ci dëkk bi, daañu la ko rattax ba nga xam ne rattax nan la ko. Bàyyi leen ay caaxaan, ñu ànd dox ci dëgg. Nan bàyyi ay caaxaan, ànd dox ci dëgg, xam ni réew mi ñun ñoo mën a taxaw réew mi baax. Loolu moom mooy dëgg. Waaw, ñun ñoo mën a taxaw réew mi baax, te réew mi incha allahu rabbi dina changé. Waaw, ana ñi doon wax naan moo tëj ma Samba, moo tëj ma Demba, mooy woo ministre de la justice, mooy woo procureur, ana ñi ko doon wax? Xanaa démb bu ngeen génnee dégg ak ak yelleefam yi ñuy continuer di salfaañe ba tey justice bi di ko def, xanaa ruus ngeen? Ah, mais yéen sax ga doq ruus ngeen amul. Waaw, doq guy tee gàcce ngeen amul. Yéen amu leen ndodd muy tee gàcce. Moo tax àttanu leen dara. Moo tax lu leen mas a jox ci réew mi yóbbuwu leen ko fenn. Waaw, parce que amu leen ndodd lu àttan gàcce. Du ngeen ay nit. Seen ndodd yi bu àttanoon gàcce, plateau télé yi du ngeen fa jege. Da ngeen di changer ay numéro, journaliste yi duñ leen jot, chroniqueurs yi duñ leen jot. Mais du ngeen ay nit. Du ngeen ay nit, loolooy dëgg. Du ngeen ay nit, loolu moom mooy dëgg. Kon maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen wax ni seen mbokk Boy Malika moo fi jaaroon ni réew mi moom incha allahu rabbi dee rek moo ñuy teree wax ci réew mi. Mais tant que ñoo ngi dund di am possibilité wax ba wax ji mën a yegg ci yéen, daañu ko def incha allahu rabbi. Waaw, alalu réew mi moom yéen justice su Sénégal ñi ko sàcc ak ñi rey sunu doom yi, ñun foofu lañ leen di xaar. Ñi sàcc alalu réew mi, ñi tax emploi mënta am ci réew mi, ñi tax tali yu baax mënuñoo am ci réew mi, ñi tax assainissement bu baax mënta am ci réew mi, li tax plateau médical bu baax mënta am ci réew mi, lu tax abri provisoire yi ni xas ci réew mi, ñooñu ngeen war a jàpp nëbbu leen jant bi. Ñi rey sunu frères yi ak sunu sœurs yi, ñooñu ngeen war a jàpp nëbbu leen jant bi. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax combat et continuer. Suñu révolution bi dara du ko téye incha allahu rabbi. Waaw, du màggetuk saay-saay, du màggetuk religieux, ab saay-saay du kenn ku di saay-saay bu soobee Yàlla mënoo koo téye. Waaw, mbaax nag alalu Yàlla la, te ñun alalu Yàlla la ñuy sàmm.
Naby Vision.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, jërë ngeen jëf.